Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu.
Salaamaaleykum ami internet Nouvelle Vision TV 313, comme niñ leen koy defaree rek saa su ne, noonu lañ ko defalaatee. Ba tax na tey dañoo ñëw ah jàmm gën seet si benn xale boo xamante nee naa leen ndaanaan la ci biir ndaanaani, ah muy kan? Yamlixa Oji Boy Fora. Ah ñëpp xam ko, gars yi dégg ko muy def li nga xamante ni mooy rap. Wax dëgg Yàlla def lu neex. Damay daal di dem ci Yamlixa rek fekk ko moo gars yi. Tey nag ku ma gis xam ni sañse bi rek ci mbedd mi laa nekk, nekkuma ci biir kër gi. Ah Facha Actu, ah newoon naa leen rek lépp laa leen di andil. Tey maa ngi jàmm gën, damay daal di dem rek nuyu xale bi. Macha Allah, Yamli, nuyu naa la.
Siyaar nañ la Fassa. Ba yaayam jaam. Kuula.
Yaay borom saaga nday yow.
Waaw, xawaar yu mbadda nema jam tan fine. Yamli Xaala RSD aka Oji Boy Fora aka boy bi moom saaga yi.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Tey nag bëgguma kenn saaga ma ndey, moo tax ma ñëw rek yaru toog. Ah bu ma saaga, dégg nga. Yamlixa, su ma bëggee xam kan mooy Yamlixa, ah Oji Boy Fora nga wax. Est-ce que yaa moom jàmm gën? Wax ma yow yaay kan.
Non, jàmm gën maay borom, loolu kenn dootu ko werante. Parce que Yàlla moo ma def si xolu Baye Fall te Baye Fall ñoo moom jàmm gën, kon jàmm gën maay borom.
Kon jàmm gën yaay borom. Su ma bëggee xam yow yaay kan ak nan nga def ba dugg ci li nga xamante ne mooy rap, ah ndax am na boo yu bari à ton âge ñi ngi jàng, ñi ngi den nekk ci bureau ñi, yow nga choisir rap, lan moo tax loolu?
Yee, xam nga amour dafa fort quoi, te rap dama ko bëgg depuis sama xale, dama ko yàgg a foowee. Am na sax ñoo xam ne dañ ma doon nax di lekk sama xaalis di si rap, di ma jàngal ay son jaamu di lekk sama xaalis genre. Bi ma demee ba benn année bi nag amour bi ëpp ma doole, fu concert mosoon am damay dem, concert fu mu amoon damay dem. Ma dem ba si biir commencé di ko foowee école ak sama gars yi, dem ba si biir commencé bind ay son, ba tey lu Yàlla def daal.
Macha Allah, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Balaa may continuer jàll sama beneen question, damay nuyu ki ma dendal rek, ndax wax dëgg Yàlla boo ñëw ci dëkku jàmbur da ngay nuyoo. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Foussa.
Yow lan nga ci Yamlixa?
Man ci staff bi laa bokk, staff Yamlixa RSD.
RSD. Nga staff bi rek da ngay wax yow lan nga si représente, lan nga si yow.
Man maanaam au fait ñu ñoo nekk si ginnaawam, ñu ñooy xam nga mbooloo mooy doole, te tey jii ni maanaam ku fi demul dañ la téye. Mais tamit ku fi dem tamit dañ la bu max quoi. Mën naa ne ñun ñooy nekk si ginnaaw, ñun ñooy staff yi et puis ñun ñooy gérer lépp daal.
Dëgg la, macha Allah. Kon yéen a koy digal saaga nday yi muy def?
Non, digaluñ ko saaga nday, mais au fait c'est que rap lu mu laaj rek dañ koy def quoi.
Ah, moo waral ngeen saaga daal.
Noonu la fa demee nag.
Ah dëgg la. Yamli, tey ñu ñëw fekk la en sa koñ, ñu am mbégte ak contentement fekk fi say xarit, macha Allah, ñëpp ñëw teewal la, mu mel ni rek am na noo mel ci koñ bi. Ah nan nga dundee loolu?
Non, xam nga tey loo gis tamit si yar la quoi. Man dama juddoo si famille bu yaatu, kon mënumaa ñàkk a yaatu. Parce que tamit dañuy wax ne nit mun nga luyee lépp ba mu des ay nit. Parce que ñii nii taxaw fii yëpp aw ma seen fay. Am na amaana ñoo xam ne sax yëgalu ma leen ko, mais buñ ma gisee ma taxaw rek dañuy teew quoi, parce que tamit Yamli seen fierté la, man it tamit ñoom samay fierté lañ quoi.
Macha Allah, mu mel ni rek def nga ay son yu bari, mën naa ne sa clip laay wax, mu mel ni café gi ak bi yeneen ak yeneen. Ah mu mel da nga ko def am ci benn succès, am ci benn buzz fii ci biir jàmm gën ak feneen ak feneen, ñëpp xam la. Nan nga dundee succès boobu ak ni nga daan ànd ak sa xarit yi? Xam nga déjà am na xarit yoo xam ne nekkuñu ay rappeur, nekkuñu ay rappeuse, nan nga dundee loolu?
Non, xam nga tey man benn affaire dafa nekk si man tout le temps, dama koy wax sax su ma toogee sama gars yi, dama naan leen jiili du Yamlixa, parce que jiili moom moo nekk ki nga xamante ne nekkul artiste, mooy gars yi ku ñuy nekkal affaire yooyu, mais Yamlixa mooy ki nga xam ne mooy sor mbubbu artiste bi quoi. Tey kon sama comportement ak ñoom suñu demee concert ak bu ñu nekkee, ça fait deux quoi, waaw.
Macha Allah, damay nuyu ki nga dendal rek soog a ñëwaat si yow. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ça va, maa lay fay Fassa.
Yow lan nga yow ci staff bi yow?
Waaw, man nag man maay alu bu Yamlixa, maanaam mun naa ne si ménagères yi laa bokk tamit aussi quoi. Te si maa moom yàgg nañ, xam nga, depuis bi ñuy enfance la quoi ba léegi nii quoi. Depuis ba muy débuté ba léegi carrière, maa nekkoon si ginnaaw ak yeneen gars yi ku si mel ni Kaba ak yeneen gars yi ku mu ne Déthié quoi.
Macha Allah, damay gestu rek ci ginnaaw nuyu sama booy. Booy daf mel ni ay booy Yamlixa. Booy, nuyu naa la.
Waaw, fay naa.
Yow noo tudd?
Man Souleymane.
Souleymane. Yow lan nga si kii? Rakk nga, xarit nga, wala booy bu ko lakkal wala nu
Man lépp laa, rakk laa, xarit laa, booy bu ko lakk laa, lépp, mais ñun ñoo gérer wàllum timbeeg affaire yooyu noonu.
Ah tim.
Waaw.
Maa ngi ni bokk naa si tim bi. Tim bi nan la tudd?
RSD Gang.
Waaw.
Bokk naa, dégg nga, bokk naa, macha Allah. Gis ñoo ko gisandoo waa Nouvelle Vision TV 313. Tey ñëwoon nañ kontaan comme niñ leen koy defalee saa su ne, niñ leen ko waxee saa su ne. Ñoo ngi jàmm gën, jàmm gën nag nee naa ragal du fi dëkk, ku amul fi rek doo fi dëkk. Moo tax bi may ñëw damaa takk daal li.
Non, mooy
Xam nga ay carax laa doon sol naan damay toog di nooy. Bi ñëw takk daal li ba pare jël jam dugal ko sama saak, ndax xam naa dañuy jamaate. Xam naa seen Non, da ngeen di jamaate.
Non, fii amul ay jam de. Lan la ñuy wax jàmm gën. Fii jàmm rek a fi am.
Ah, li ma fi dégg daal mooy loolu.
Non, li ñuy wax loolu ay précision la.
Loolu daal laa fi dégg.
Non, ay dégg-dégg la rek yu ñaaw quoi.
Est-ce que Est-ce que Yamli mën naa xam actuellement ni après son yi nga génnee, leneen ak leneen yi nga def, actuellement ni yaa ngi ci projet, muy ban projet?
jàmm moo fi am quoi. Yee, instant bi nag maa ngi waajal benn projet EP quoi. Xam naa corona bi moo taxoon sax ñu xaw ko repousser tuuti. Parce que tamit boo génnee projet foog mu am suivi. Lu si mel ne ay concert, ay genre tournée yeeg yooyu bëgg nañ ko see def. Mais corona bi moo taxoon ñu def benn stand by bu ndaw. Mais après corona bi rek incha Allah dinañ bàcc mu dal quoi.
Macha Allah, yàlla baax na, dina baax. Yamli, mu mel ni jàmm gën bi nga dëkk, jàmm gën si Kambaaw, nga ne OG Boy Fora. Defe naan du yow kese.
Nice.
D'après que recherche yi ma def, Samba Peuzzi fi la dëkk.
Nice.
Ma bëgg a xam sa relation ak Samba Peuzzi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk sa ginnaaw, nekk ci ginnaaw Samba Peuzzi, nan ngeen di dundee? Des fois coow dina am, xeex dina am, xuloo dina am, leneen ak leneen, nan nga dundee loolu?
Non, Yamli moom xuloowul ak kenn, Yamli xeexul ak kenn quoi. Parce que tamit suñu maturité dépassé na ay xuloo ak ay xeex quoi. Tamit Peuzzi xam naa ko nii quoi, xam naa ko nii turam, mais gaayam am na ñu ma xam. Parce que tamit saa benn la quoi, jaamu gën yaatuwul yaatu boo xam ne.
Non, yow xam nga ko, xam nga ko, mais xamoo ko nii nii à 100%.
Xaw ma ko nii Kon boo comme di toog ak moom di déggante ak moom noonu quoi.
Lu waral loolu te ngeen bokk même gox, xamantew leen, dugalantew leen en tant que artiste?
Waaw.
Ma defee ni tey même boo dee fecckat sax da ngaa war a xam sa morom fecckat ngir boo leen tasee ngeen mën a jàppale.
Non, loolu c'est pas forcé. Tey su ma tasee woon ak moom si mbedd dama koy nuyu dem. Mi ngi si joobam, maa ngi sama joob. Di ko ñaanal moom lu mu bëgg moo xam, yàlla na ko yàlla defal. Te mu doon lu gën si moom.
Dëgg la, yow da ngaa baax, mais si ñi seen ginnaaw lan, des fois nit day am ñu nekk ci ginnaawam andil ko diw nee na li, diw nee na laa, diw lim def baaxul, kii yaa ko daa xarab, kii yaa ko, yow di nga dund yooyu noonu?
Non, man moom alhamdulilah laay wax, parce que dañ ne nit matul, mais yàlla may na ma ñu may mottali. Tey su ma defee nar a def dara, ñoom buñ ne ma bàyyi rek damay bàyyi waaw.
Yéen ñaar mës ngeen tase ci concert defante bi metti?
Non.
Day leer, damay laajte ba xam mës ngeen tase def, parce que loolu dafa am. Tey Sidi bu tasee Wally concert day defanteeg moom, ndax fi mu ne nii jamono bi metti na, ñeneen ak ñeneen, ndax yéen ñaar mës ngeen defante, booy sànnante fii xeer, tojante bopp fi, yooyu day neex, dama ko bëgg.
Non, ay sànnante xeer man déggoo lu ma la wax, ay nit yu mature rek laay àndal. Boo leen xoolee ni ñu toogee rek nga xam ne maturité moo am fii tamit. Concert moom man benn philosophie laa am, kuñ ne yaa mën si àdduna, bu ma la fekkee concert dama lay faj. Man loolu sama philosophie la.
Kon yow mës nga faj Samba Peuzzi?
Man ay déggoo ma ay Samba Peuzzi ak keneen, loolu jàmm gën la, mais dama ne la keneen ku dul Samba Peuzzi sax bu ma dajeeg moom si concert, man damaa gëm ne man ku ma fekk concert da ngay dégg sama tour force.
Li ma bëgg mu leer. Mais man li ma bëgg mu leer moo leeragul. Naka la ay nit bokkee gox, bokk koñ, bokk même liggéey, te xamantew ñu, amuñu lien, te nee nga boo ko rombee di nga ko nuyu nii rek dem. Lu nekk seen diggante dafa war a leer nag tey.
Non, dara nekkul suñu diggante lu dul jàmm ak salaam. Parce que sekkul ak jàmm.
Bu la invité woon di nga dem fanaan seen kër?
Waaw, loolu du problème, jàmm gën la.
Ah, mbaa duñ la xëpp ay gàllaay?
Non, man ragaluma loolu.
Nga bañ a yéeg ah.
Non, ragaluma loolu.
Son saaga nday bi, son boobu sax nan la tudd?
Non, bàyyi saaga ndey.
Non, parce que man bi may ñëw dama armé, parce que dama yaakaaroon ni man bu ma ñëwee di nga ma saaga nday tak ba ma fayu.
Non, man
Son saaga nday boobu lan la? Dama bëgg tey nga leeral askan wi li nga wax foofu. Saaga nday la wala moo olof la wala? Parce que gis naa ñu bari ñu ngi koy dugal ci Instagram bi, ñu ngi koy dugal ci Facebook bi, di def moo wolof xaw ma rap.
Loolu moo tudd dégg daaj quoi.
Dégg daaj.
Son bi dégg daaj la tudd. Dañ see compal gars yi tuuti rek, génnee guñ ko sax.
Waa, danga may compal nag man.
Bon, man dama ne la yow booy bëgg, bëggal ku la bëgg. Ndax ku la bëgg da lay neexal sa koy baay.
Mais yéen taxaw leen, sama émission nga saaga nday.
Non, saaga wu ma.
Non, da nga ma saaga. Leeral ko kon, na leer. Na leer, na leer léegi.
Dañ bàyyi gars yi seen xel mu leeral quoi.
Kenn xelam tey ma ñëw léppay leer.
Non, dañu bàyyi gars yi seen xel ju leeral.
Kon de couvre-feu 21.
Dama ne la booy bëgg, bëggal ku la bëgg. Ndax ku la bëgg da lay neexal soo koy bàyyi.
Ah, soo koy bàyyi.
Ah.
Rus naa nag de, rus naa torop. Mu desaat ban, am na yeneen saaga yu ma dégg.
Non.
Bala may génnee
Non, des na leneen ak leneen, mais loolu lenn du si saaga quoi.
Jàppal ma foofu ma nuyu kii, parce que saaga dafa war a leer.
Ah.
Li ngay wax noonu dafa war a leer, man kenn du ma saaga ma toog. Sëñ bi, nuyu naa la.
Yeah, maa ngi fay soxna.
Noo tudd?
Waaw, man la CRSD.
Lan?
CRSD.
Ci yàlla, tur bi laa wax, tur bi ci bopp.
Waaw, loolu la, CRSD la.
CRSD. Yow rappeur nga wala nu fa demee?
Non, du ma rappeur sax.
Ah, lan nga?
Non, man maay ménagère yi laa bokk. Xam nga suwaay moom.
Lan moo tax sànq bële ku ma laajee kii ne ménager, kii ne ménager, kan mooy ménager exactement? Wax leen ma kuy ménager na.
Fii ñun ñëpp ay ménagère Ñun ñëpp ay ménagère parce
Ñun ñëpp ay ménagère. Yéen a bokk même numéro téléphone.
Que non, bokk Koo ci woo rek mel ni jot nga keneen ki.
Kan laay jot? Ah.
Waaw.
Kon ménager nga comme ñëpp.
Waaw, comme ñëpp.
Damay nuyuwaat rek Tafa beneen booy, ah, mu wax ma lan la xam moom ci ki nga xamante ne, ah, mooy sa damaa juum, Samba Peuzzi laa doon wax, yam li xaala. Grand, na nga def?
Waaw, maa ngi lay sa.
Yaa ngi si jàmm?
Ça maa ngi si jàmm.
Yow yaru nga an ko Haalpulaar, min ko Haalpulaar de, mais wanaan olof. Lan nga xam ci kii nga dendal nii?
Kii baax rek laa xam ci moom ak fonk nit, parce que kii rap boole wuñu quoi. Avant rap ba léegi ñi ngi xamante te jàmm rek moo dox suñu diggante.
Jàmm rek moo dox si, mosoo leen bokk gel wala dara ngeen xeex si?
Non, buñ ko bokkoon sax dara, jàmm rek lay mujj.
Ah, temps booy xeexu leen?
Non, musul am. Kii musuñoo weccoo sax ay kàddu yu ñagas bay xeex wala yu demee noonu.
Ndeysaan, yaakaar naa ami internet Nouvelle Vision TV, mu mel ni rek rappeur bi nga xamante ne mooy Yamli Xaa OG Boy Fora, xale bu baax la ndax loolu lañ ko seedal. Gisaguma nag ku wax dafa bon. Est-ce que du ma nuyuwaat keneen mu wax mba xam daa bon? Yow kii bon na wala bonul?
Non, gisaguma ko si moom de. Non.
Grand, kii bon na wala bonul?
Yam li musul bon, tur bi rek bonul.
Tur bi rek bonul. Ah, baax na. Yamli Xaa, tur bi.
Waaw.
Yamli Xaa dafa mel ni turu rappeur la.
Non, Yamli Xaa, Yamli Xaa, tur boobu noonu dafa spirituel quoi.
Non, lan moo tax mu ne tur?
Parce que non, tur bi Kooku noonu tur bu yéeme la, tur bu kawe la.
Tur kilifa la wala?
Mun naa ne sax histoire la quoi. Parce que waa Aslabul Kaafi, Yamli Xaa fa la nekkoon, moo leen doon jiite. Ñooñu daa am benn buur bu ñëwoon taxaw ne leen nañu weddi Yàlla te gëm Yàllaam bi mu defar. Mais Yamli Xaa moo taxoon jàmbarloo ak moom. Waaw, kooku mooy sama tooma Yamli Xaa.
Yamli Xaa.
Léegi nag Yamli Xaa fu mu jógee, xam man jiili laa tudd. Léegi Baye Daaro yi, sama mbokk Baye Faale ñoo ma ko tuddee, parce que sëñ Modou Kara daa am benn doomam bu tudd jiili, mu dàqantele ko Yamli Xaa quoi, ñu naan ko jiili Yamli Xaa. Léegi gars yi doon ma woowee Yamli Xaa bi depuis sama temps booy bu ma màggaale ak moom quoi, si laa ko usé si hip hop bi quoi.
Danga may teel fa parce que saaga nday bi dafa ma amal importance. Damay dem nuyu kële rek laaj ko moom tamit. Ah, su ma paree damaa bëgg ngeen xappi daal, du no stress. Xam ne tey waa Nouvelle Vision TV ñoo fi ñëw. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay, soxna si.
Sëñ bi, lan nga ma mën a wax ci ki nga xam ne mooy Yamli Xaa OG Boy Fora?
Waaw, kii sama waay la, sama xarit la. Papam ak sama papa ñoo doon ànd ba Yàlla def papam génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey say man ak moom ñu juddu di ànd, comme maanaam sama lépp la quoi. Sama mag la, sama xarit la, sama waay la, waaw.
Lan nga ko mën a conseiller en tant que frère ci milieu bi mu nekk, ah, muy milieu rap bi mu doy waar trop, mu bokk ak ay moromam, ah, milieu bi dëkk ak ñoom, nekk ak ñoom, lan nga ko mën a conseiller en tant que frère?
Non, moom maanaam man mënu ma ko conseiller dara, parce que moom lépp lu nit di def daal mu ngi koy def, parce que musul def loo xamante ne damay toog naan est-ce que kii nit la quoi, comprendre nga? Xam nga rek xolam rafet na te et puis yëg na nit, xam nga ñëpp a ko bëgg daal. Kon kooku kon amul kon leneen lu ñuy wax si moom, leen rek bu maanaam bu ñuy yokk leen rek la ñuy yokk, mu naan jom bi ak si waar bu mu nekk, xam nga na gën a yokk jom quoi, xam ni ay moromam la ko sekkal te du yomb.
Macha Allah, ñoo ko dégg ne yam ne mu mel ni rek, ah, borom boutique yeeg ñëpp a génn, xale yeeg ñëpp, mu ma ne ko ba est-ce que du ma laaj xale Tafa wala ma bàyyi ko te ma laaj xale yi Madda ne fii ay pël doo nga fi nekk, ay mbokkam ñoo fi nekk. Damay toogaat leeral saaga nday bi. Saaga nday bi Yamli Xaa moom laa bëgg nga décortiquer ma ko étape par étape.
Non, xam nga gars yi dañ naan dégg-dégg bu gàtt day sonnal borom quoi, te amaana man fa may waxee moo kawe.
Yow ni nga may xoolee nii rek bandi nga, kii bandi la, parce que ni may xoolee di ma napp nii en tant que présentatrice, mu may napp ba ma nëbb question yi nii. Kii bandi la.
Du lool caractère bi la rek. Waaw. Jàmm gën ku fi dëkk da ngay am caractère quoi.
Ma foog ni artiste waru am caractère, dafa war a xappi. Ku ñëw tey jii, ah Non, mais artiste, en tant que artiste nga ni rappeur nga, yow da nga war a am benn comportement boo xamante ne ku la gis ak da lay dugg fan si di gën a yokk.
war a am caractère. Non, yow boo ma ñemewul woon doo toog ak man nii di waxtaan.
Non, man moom dama laa ragal tonton, maa ngi nii siggiw ma sa xool.
Man tamit dama laa ragal tante, xaaral ma sëgg sa def nii.
Léegi wax ma saaga nday bi lan la.
Non, gars yi ñoo seen dégg-dégg amaana moo kawewul rek. Parce que dafa amoon sama benn sortie, dama jugee woon si benn concert, ma dóor ko fa, mu andi ay polémique, ku nekk nekk di wax. Benn seen YouTube seet si ma, ma expliqué le.
Wax jooju lan lañ doon wax? Gars yi lañ doon wax kii mënul wala kii dafa réew wala kii dafa yabaate wala kii lan la?
Non, booy bi mën na lu muy def torop, mais dafa réew.
Dafa Lan moo andi réewande boobu saaga?
Dafa pare saaga ñun ñëpp. Dañoo comprendre wul woon affaire bi. Premier dégg bi mun na laa jox ay saaga, mais bu dee borom xel mu sell nga, boo dégluwee rek di nga comprendre.
Point foofu nga defee ni saaga boobu nga génne ñi ñi jaawale ko saaga, ah, nga siy wax ba mënuma ci jaaraan nag ay joobu ay yeneen ak yeneen, damaa xaw a ragal tuuti sama fan si. Ah, nga defee saaga boobu amul dara lum la jural, amul lum la yàqal tamit?
Non, fii moom yàqaluñu dara. Gis nga ñun lu ñu def amal nañu lu positif, comme tamit dina am ay retour yi négatif, mais man ragaluma loolu. Parce que Yàlla mii nii moo ñu sàkk. Te pourtant dañ koy critiquer. Léeg-léeg mu seddal dëkk bi, gars yi commencé non dëkk bi dafa sedd, suba mu tàngal, gars yi ne dëkk bi dafa tàng. Kon man benn doomu aadama boo xam ne damay xëy dee ñu suul ma si almeer yi quand même, bañu ma ko ma critiquer. Waaw, gars yi seen xel lañ yor di wax rek. Dama ne leen musuma rab di saaga, mais tey dinaa rab ñu amul gis dégg ne damay saaga. Déjà annoncé naa, def naa sama introduction pour annoncer que ne saagawu ma, ndax dama ne musuma rab di saaga, mais tey dinaa rab ñu amul gis dégg ne damay saaga. Ma ne man yàkkamtiwuma succès, kenn judduwul rek dox, noo def doom raam. Yow ba nga juddoowee doxoo, da ngaa raam kii keneen ak keneen.
Yàkkamtiwuma succès boobu point ah ba nga koy wax fekk na Samba Peuzzi génnee na single wala xew na wala gis nañ ko comme yow. Nga koy gaaruwaale wala?
Man gaaruwaale, man góor laa, dinaa gaaruwaale. Man su ma bëggoon wax ak kenn, man ak moom amuñu problème, mais su ma amoon ak moom problème damay jaaxaale moom wax turam. Man Ragaluma.
Kon ragaloo daal. En tout cas yéen ñaar ñëpp ay booy kii ngeen eggale.
Non, ñoo bokk jàmm gën foofu, jàmm rek moo fa mun a am quoi. Léegi bu ma nee yàkkamtiwuma succès, kenn judduwul dox, noo def doom raam. Maa ngi sant sama yaay ndax mi ngi may ñaanal. Kon yow na nga sant sa yaay fasaa, ndax fii lu fi waay am sa joobu ndey la.
Déet.
Tey liggéey bi nga am sa joobu ndey la, sa liggéeyu ndey la. Joob mooy lan?
Ah, job, ah, ok.
Joob mooy liggéey.
Mais à la place de job nga ni liggéey sax.
Non, mais boobaa kon du ñu jouer si xelu nit yi quand même. Day terre à terre de trop.
Te da ngaa bëgg luy kii nit.
Non, mais loolu mooy rap, da nga war di wax nit yi di xalaat comme ni ma toogee man xalaat ba bind loolu noonu. Ku koy déglu da nga war di mën di xalaat pour mën a jëlee fu ma newoon. Voilà.
Macha Allah.
Ma ne sa joobu ndey la. Après ma si laa ñëw ma ne yàkkamtiwu ma succès, ma ne maa ngi sant sama yaay moom mi may ñaanal. Kon yow na nga sant sa yaay ndax fii lu fi waay am sa joobu ndey la. Luy man du kee waral man taluma ñee. Su ma demee bay ñee damay ñee kattal ndeyam. Léegi ni nga koy déggee wax ji da nga koy tas nga jëlee ko tamit fu ma ko waxee. Su may ñee damay ñee kattal ndeyam. Tal mooy lan? Ki am yëg-yëg. Ndey mooy lan? Yaay. Man sama yaay dafa fort si man, mënu ma la sax expliquer nu mu toll si man sama xol. Xam nga ma ne booy ñee da ngay ñee kattal ndeyam. Comme nit ki nga xam ne dafa am yëg si ndeyam. Da ngay gis koo xam ne yorul dara, mais fonk gu muy fonk waajuram, da ngay gis waajuram ba ñee ko. Mais di nga gis nit mu yor alal bu dul jeex, mais doo nawloo waajuram ndax lan? Talul ndeyam quoi. Mooy comme genre Samba Allah ñu baal ma si wax jeeg yooyu noonu waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne leer na nañ. Ah, kon keneen ku ko dégg rek warul am benn jaaxle dañ kii dafa saaga ne, parce que saaga woo.
Non, saaga wu
Moo rap olof nga wax xaw ma.
Dara sax.
Saaga waa te nee neen nañ ko xaar moom mii dina andiwaat leneen loo ku xas ba saaga moom.
Waaw.
Deseetul leneen.
Non, dese non, man saagawuma parce que tamit sama yaay daf may déglu. Sama yaay maa ngi koy
Man moom ba léegi li nga leeral nii sax gëw ma ko, saaga laa ko foog ba léegi nii. Ah.
Non, tamit yaa moom sa
Damay wax nit ñi mais gëw ma ko nii.
Yaa moom sa dégg-dégg de.
Mu mel ni rek Yamlixa yaa ngi ci milieu showbiz bi. Yaa ngi am ay fans, ah, gel yi ñi ngi ñëw, gel yi ñi ngi ñëw. Parce que man bi may ñëw pour man yaa ak Samba Peuzzi da ngeen bokk gel, moo tax neexoowu leen affaire yooyu noonu lépp mën na si am. Tey jii
Mais man mun naa la laaj question. Émission bi man la wala Samba Peuzzi?
Non, yéen ñaar ñëpp la, parce que yéen ñaar fa tax a ñëw. Bu ma jógee ci yow ci moom laa jëm.
Non, mais nga xaar ba nga dem si émission am nga laaj ko.
Non, mais dama la koy laaj loolu par force la.
Non, xam maa moom bu doon dañoo wuy ma.
Tey jii mën naa la laaj Samba Peuzzi, laaj la keneen ak keneen.
Tey.
Su doon yaag Fata wala keneen ak keneen wala yaag Ngaa.
Non, mais lan moo tax nga choisir Samba Peuzzi?
Parce que moom laa bëgg, moom laa choisir. Xam naa yéen ñaar a bokkoon, foog ma laaj leen seen diggante lu si nekk.
Non, xam Dara new fa.
Am na lu ma gis, am na lu ma liir.
Dara new fa, jàmm rek. Waaw.
Waaw, kon baax na. Ne daf may waañ te xamul ni maa ko gën a doon kooba. Nan nga gisee en milieu showbiz bi, ah, nga nekk artiste, ah, nga nekk rappeur, en milieu showbiz bi am problème ki nga xamante ne Sidi la ak Wally seen diggante, ah, ay Prince Habi, xale yi booy soog a judd, lan nga gisee loolu en tant que yow mi nga xamante ne artiste nga comme ñoom, lan nga leen di wax?
Laaj nga mboot geenam nag. Si.
Non, mbott moom du ma ko laaj génnam.
Non, laaj nga mboot geenam.
Xam naa ni moo geen gee ànd.
Xam la moo tax nga
Yëkkati geen gi rek ne ma moo ngi nii, expliqué.
Xam la moo tax nga mën a la laaj nga mboot geenam. Man lu may déglu mbalax bëriwul.
Non, mais tey jii doo déglu mbalax, doo déglu Youssou Ndour, doo déglu kenn.
Youssou Ndour dama koy déglu ak Ndongo Lo ak Omar Pène.
Mais ñoom mbalax lañ.
Waaw, ñooñu laay déglu.
Mais tey jii
Su ma la waxee dëgg la ay Waly yi nii, ay Sidi Diop yooyu noonu. Dëgg la, dinaa dégg seen son.
Dinaa dégg seen son parce que ma toog ak nit mu teg son wala, mais man moom damaa part personnel ba fa dëgg ne Yàlla du ma leen déglu moom.
Doo leen déglu, da nga leen bañ wala li ñuy woy neexul wala dara lu ba woyuñu lu baax wala.
Mais tey jii nii boog seen sound, xam nga nit looy déglu da ngay déglu looy apporter dara quand même. Mais ay Youssou Ndour ak ay Omar Pène, ay Ndongo Lo, mu ma leen di déglu, nu ma koy filee ak lu ma si mën a àjjee, jëluma ko si booy quand même.
Ah, kon Wally ak Sidi li ñuy woy yow amoo ci benn loo xamante ni war nga koo mën a jël ci ñoom. Mu doon loo xam ne expérience.
Yëg-yëg la peut-être ñoom lu ñu tollool ñu ngi koy way, mais dañ ne la lu nekk lu la amal njëriñ moom ngay jëriñoo quoi. Tey man Youssou Ndour su ma koy déglu, lu ma mën a amee inspiration si moom par exemple, mënu ma ko amee si Wally, mënu ma ko amee si Sidi Diop, waaw. Bañu ma leen nag, parce que naa la jox benn affaire sax, Wally tabaski bii passé maa ko jaay ay xar.
Ndeysaan. Mais est-ce que xàmmee na la en tant que rappeur?
Non, man feeñu ma ko sax, wan na ko man rappeur laa wala. Waaw, parce que loolu benn artiste yére la bu ñu solle dèjà moom àdduna yëpp ko xam. Mais bu mu ñëwee noonu, bu fekkoon ne man xaw ma ko, du ma xam ne mooy Wally. Parce que maa ngi ko fekk mu nekk benn gaan bu humble, xam nga, sol benn jàllam nekku simple. Waaw, te si loolu dama jàng si moom quoi. Dafa tax man simplicité bu ma doon dawal dama ko gën a yokk quoi, parce que modestie daa baax si nit. Waaw.
La simplicité ne tue personne. Ah, chaque jour dañ koy wax, moo tax maa ngi dama bàyyi maquillage yeeg yëpp, defatuma dara, dama ñëw avec la simplicité. Ah, sànq mu ne da nga wax ba wax loo xamante ne lu am importance muy maa ko jaay ay xar. Mu mel ni yow da nga nekk ci côté rap bi, nekkaale ci côté jaay xar bi. Ah, loolu lan nga ñu su mën a wax?
Non, xam nga Man moom yoruma sax benn job.
job la non?
Fii nga ma fekk nii la atelier bi fii laay liggéeyee. Damay job tapissier, damay xëy liggéey seeraas. Waaw.
L'homme 12 métiers.
Non, àdduna moo defee noonu, jinax bu bëggee gudd fan day bëri pax. Waaw, Sénégal moo laaj loolu quoi. Waaw.
Ndax nga yaakaar ne rappeur boo xamante ne ah bëgg na yegg benn niveau bi, ah bëgg na siiw, bëgg na ñëpp xam ko, muy defar ay tapis di jaay xar, loolu est-ce que neex na?
Non, man c'est que man benn affaire dafa nekk si man quoi, dama nekk self made depuis sama xale, parce que man sama papa daa teel a gaañ, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Mais depuis sama booy man dama bëgg di ñafe, di defal sama bopp, lu ma am ma bokk ko sama yaay. Ni nga may gisee nii, jàng naa ba am samay diplôme.
Dégg nga.
Waaw.
Loolu jom.com la.
Noonu la demee nag, yow comprendre nga sax, mais dañuy xëy dem door waar.
Rappeur bu am jom a ngi nii. Ah, lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, am nga bàyyi leen benn message boo xamante ni lu am importance nga wax leen tamit ñu bàyyi la xel ak ci ba yan projet nga nekk nii di ko génne.
Non, man ñu may seetaan lenn rek laa leen di wax, kenn ku si nekk ñu say waajur nekk si kaw suuf, demal seen nga sàkku seen ñaan te gën leen fonk. Boo amee benn 1000 francs yëkkatil nga séddoog sa yaay baa sa papa. Ñi nga xam ne seen i waajur tamit dëddu nañ, lépp loo xam ne buñ fi nekkoon duñ ko def, buñ leen wanee ginnaaw buñ ko def quoi, te di leen di ñaanal. Man loolu laa am lu may jàlle gars yi may seetaan quoi.
Incha allah, ami internet Nouvelle Vision TV, ah ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, nii rek lay demee saa su nekk. Damay gestu rek ci kii laaj ko, ah moom ci yan projet la nekk kii, parce que kii wax naa ko mais yow tamit dama la koy waxaat en tant que nu mu tuddati sax ménager, ah dama lay laaj ci yan projet ngeen nekk ak niveau bi fan la toll, niveau bi dafa gën a yéeg après Saaga Ndey wala dafa gën a wàcc?
Non, niveau bi moom chaque jour day gën di yéeg, te chaque jour dañuy gën di aj baari quoi, parce que ñun job lañ xam, te ñoo ngi ñëw ak ay bagages yi am doole, gars yi nañ ko koj quoi. Ñoo ngi ñëw ak ay yeneen façon rap, di ngeen dégg lu gën a garaaw ko saaga bi, parce que saaga bi rek la nit ñi dégg, mais dinañ dégg lu gën a garaaw loolu. Ñoo ngi ñun ñu ngi si yoon quoi, ñoo ngi ñëw, ñoo ngi pare ay projet, ñoo ngi pare ay EP, ñu ngi si job bi quoi. Te après saaga yi tamit affaire bi yóbbu nañu foo xamante ne tamit ñun foogewuñ ko, te ñun tamit yow ci job nga ñu xamee quoi, te dañuy job incha allah.
Macha allah. Yow ménager, deuxième ménager xam premier ménager ah?
Non, man moom si gars yi laa nekk, maa ngi seen ginnaaw quoi. Waaw.
Des fois nga Alu bu yam li xaar, des fois ngeen dem concert, mës ngeen ànd concert?
Man la alu bu yam li xaar. Waaw.
Mu am coow, mu am dara, nan ngeen ko doon dund? Da ngay simmeeku xeex génne jam wala nan la fay demee?
Non, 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 loolu moom duñ ko def. Ñun moom xamuñu loolu quoi, vraiment xamuñu ko.
Xamoo leen loolu. Léegi instant bi mën ngeen ne ci yan ngeen nekk, yan projet?
Waaw, ñu ngi si ay projet comme kii lu mu ko waxee rek, ñu ngi si ay projet yu baax, na ko gars yi xaar quoi. Ñu ngi si projet yu baax waaw.
Projet Yamliha, studio bi nga defee sa son yi benn la du benn? Lan moo waral loolu? Da nga parewul, dañ la woowul, wala yaa nekk ci jaay xar bu metti beeg tapissé balaa ma fi jóge tamit di nga ma defaral chaise?
Non, nekkul loolu sax, mais xam nga kenn ku si nekk tamit fi nga mën a gisee sa bopp. Dëgg la, am na ñoo xam ne jot nañoo waxtaan ak ñoom, mais peut-être ne proposition yi affaire yi, parce que man Yamliha xam nga lan lañ ko sant, bind kase, bind kase. Tey jii émission bi sax bu si gars yi d'accordul woon man dama ko def. Man sama lépp dama leen ko jël joxaat leen ko quoi. Ñoom ñoo naa ma defal nii defal na le. Son yi lu tax ma kiiwee studio bi doole, man fu ma lu ma fil laay def quoi. Su ma filee ne lii son bi Studio bii laa ko war a yóbbu, dama ko fay yóbbu. Suba su ma sentir beneen studio ma yóbbu, parce que signé wu ma, sama xaalis laa yor di fay. Tamit ku dem marché di ndugg tamit, fu la neex ngay jëndee.
Lan moo tax nga toll benn niveau bi, saaga ñëpp xam la moo olof, ah, te di nekkoo ci benn studio comme ku si mel artiste yu mag yi, toog benn place liggéey liggéey liggéey, lan moo waral loolu?
Non, lu nekk ak waxtoom. Lu nekk ak waxtoom. Yàlla bu ko tuddee rek di ñu dégg si label, di ñu dégg si studio. Waaw, ñun yàqamti wuñ dara. Nee naa la man yàqamti wu ma succès, lépp day ñëw. Parce que damaa gëm ne rap Galsen si sama loxo comme samay baaraam, waaw.
Gëm-gëm rek moo am solo. Tàggatool askan wi, ah, ami internet Nouvelle Vision TV, tàggatool ak ñoom, wax leen sa dernier mot.
Taal rek. Yàlla na Yàlla setal ruu yi, def si xol yi ngëm. Ñu ñu jiital dañoo dëng, fan la réew mi jëm? Jiital xaalis fàtte serment, ku fay duñ la tëj. Ay booy yi ndaw di xëtoo dëkkee man di def tat. Tey la seen life soppeeku ay bandi def kat. Ghetto bi namu na justice. Fii loi def fi gëj. Ñaata bakkan ñoo fi rot, ay crime yu yéeme ngay gis. Tàggoog ngor, xulloog jom, dem lonk ak iblis. Bañ gàcceeg bëgg ay fu ñu dajee deret tiis. Waajur yi gën a sonn dëkk si nakar ak tiis. Ñaata lañ fi kepp jeel ndax pexe jigéen? Ñaata diplôme yi sommet war nañ ko seetaat? Ñaata ñoo fi génn jeel nekk góor jigéen? Ñaata gel si biir town ñooy dundee seen taat? 15 ans ñu planning dëkkee tëdd bañ jur. Fii 15 ans ñu planning dëkkee tëdd bañ jur.
Ah, ay dëgg leen naan xëtoo moom mooy tox. Li nga wax ni mbaa gaaruwaale woo kenn.
Gaaruwaale man.
Nguur gi day lekk xaalis ba.
Non, nguur gi moom nu mu fi nekkee ñëpp ko xam. Man gënuma la kaa xam. Sénégalais nga comme man.
Dara de. Maroc laa jóge barki démb.
Man ma jugee Gambie.
Soog a ñëw def.
Man ma jugee Gambie.
Nguur gi moom lan nga koy wax moom en tant que président moom de la république mu lay seetaan moom?
Non.
Loo koy wax sa dernier message, ah, nga
Ma naan ko ni prési, prési, trop c'est trop. Prési, trop c'est trop. Wutal ngeen feebar bi heure bu muy génn, doyu leen ngeen wutal ko jour yu muy shopping. Lundi, mardi, jeudi, samedi ak dimanche, jour yooyu lay dugg marché. Couvre-feu bi lu muy jëriñ def nañ ko, teewul kaa yi gën a bëri. Buntu Auchan ëpp nit jàkka yi, te julli sax weesuwul 5 minutes. Wàllante bi fa la war a ëppee, tëjoo leen ko, tijji leen jàkka yi. Monsieur le policier, doo Yàlla, doo yeneen, doo jinne, loo malaaka, doo lu dul simple nit. Wala respect bu ñu jox tëni moo tax nga ñuy dóor dëkkee di ñu dàq ji. Sénégal bu doon kër la, sénégalais locataire la. Kayitu kër gi mu ngi si loxo France, moom mi toog këram di ñu commandé. Li nekk si kaw moo nekk si suuf. Sénégalais mbuxuma ko sonal.
Neex na ba noppi, ah, booy jàmm gën bii Sicap Mbao def na vraiment loo xamante ni dafa neex, ah. Ma amoon mbégte ak contentement invité ko fi nga xamante ni, ah, mooy Nouvelle Vision TV 313, seet si ko waxtaan ak moom. Yaakaar naa li mu wax yéen a yëpp, ah. Dama leen jox dig daje rek beneen jour, beneen heure ak beneen artiste. Foo leen soxla ma andil leen ko, ah. Bu leen soxlaa sax ki muy bañ a dégg Samba Peuzzi, da nga koy taxawal, da nga koy bañ ki muy bañ a dégg Samba Peuzzi boole ko sax.
Bañ a dégg Samba Peuzzi, Samba Peuzzi ban problème la?
Ki muy bañ a dégg Sidi Diop ak Wally Seck, ki muy bañ a dégg.
Non, non.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Jaxase.
Ba tey maa ngi koy dugal mu bañ de. Macky Sall mi muy bañ a dégg kon.
Non, Macky Sall mooy suñ président, buñ ko bëggee buñ ko bañee dañ koy dégg.
Ah.
Waaw.
Gis nga booy bi am fite ngi nii, yéen laay wax commentaire de, def leen lu leen neex, wax leen lu leen saf rek. Beneen jour, beneen heure ak Facha ak tudd.
Man Ramata laa tudd.
Ramata.
Waaw.
Pël nga, ah, nga xal pulaar.
Pël laa.
Ah, pël bu jonga, macha Allah, laf cat. Lan nga ñu mën a wax? Est-ce que xamante nga ak moom sax ba pare Yamlixa?
Waaw, Yamlixa xam naa ko, waaw.
Mbaa du booy bu réew rek di romb di saaga ak di romb di kaj dóor xale yeeg yooyu noonu?
Non, non, booy bu baax la moom vraiment, waaw. Ku baax la moom.
Lan nga koy wax ci carrière am, ah, di ko conseiller en tant que grande sœur, mën naa ne en tant que petite sœur?
Ah, maa ngi koy ñaanal rek Yàlla jëm kanam, lu mu bëgg ni Yàlla jëm kanam. Lu mu bëgg ni Yàlla jëm kanam.
Amin, amin. Macha Allah. Macha Allah, loolu rek nga ko mën a wax.
Ok, merci.
Su ne ba tax na nee nañ leen bàyyiwuñu fenn, dañoo dugg ba ci biir këram pour xool gars yi liñ koy wax. Waaw, dëgg du neex, pour xool ay mbokkam, parce que kat bu la say mbokk seedalee rek yaakaar naa ku baax nga. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yow lan nga si Yamlixa?
Ah, man magam laa. Waaw.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Ah non, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Kon ay doomu ndey ngeen. Yaay deuxième njëkke doomu ndey. Lan nga ñu mën a wax ci Yamlixa moom? Xale bu baax la ci biir kër gi wala xale bu bon la wala? Parce que bi ñu ñëw fi tàggoo waxuñu sax, dañoo ñëw nii ci biir nii, dañoo dugg rek pour nga wax ñu quelque.
Waaw, loolu moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu, wax dëgg Yàlla, ndaxte suñu raq la, ñu ngi koy ñaanal sax avant tout lii muy sumb nii Yàlla dimbali ko ci ba ñu ko ciy dégg fu nekk, mu mun cee suturaal ay parents am, suturaal ci ay magam ak ay raqam. Loolu lañ koy ñaanal, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñun nag boo ñu ci laaj dinañ ci sawar lool, ndax suñu raq la, raq ju baax, yaru, Am yërmande ci yaayam. Waaw, respecté ay magam, ay raqam, ay ñëpp daal. Respecté na ñëpp, jox ñëpp cër, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. En tant que jeune talent, mu mel ni Yamli moo ngi defar tapis, ay fauteuil, ah, moo ngi jaay xar, moo ngi rap en même temps. Nan nga ko mën a wax ak milieu showbiz bi ni mu doyee waa, ni mu mettee, mu jotoon def benn son boo xam dafa am ay saaga nday, ah, naka ngeen ko dundee ak naka nga ko gisee?
Ah, c'est que booy rap bul yem ci loolu kese, parce que nit mën nga di rap, mën nga am sa beneen métier tamit. Te xam nga damaa mënul wax nag, mais bu lii doxul la lee dox, mën nga boole tamit ñaar yëpp. Ndax góor moom bul ne lii rek laay def, visé ci rek yem ci. Bu ci mënee boole leneen sax da ko ciy boole, waaw.
Fay naa la soxna si.
Tur bi nan la?
Aïda laa tudd.
Yow lan nga ci Yamlixa?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay. Naka nga dundee Yamlixa milieu showbiz bi mu nekk en tant que petit frère, mu nekk ci milieu bi di dégg lu nekk, des fois ñu saaga ndey ko, des fois ñu def ko loo xamante ni metti na leen, naka ngay dundee loolu? Bëgg nga mu gën ko continuer wala bëgg nga mu arrêté ko?
Ah, kon moom choix am la kañ, bëgg-bëggam la. Nit ku nekk nga koy bàyyi rek mu opté lu mu bëgg. Moo tax xam nga ñiy saaga sa yaay du neex, mais kon ko choix am la, di ko ñaan rek bonne continuation, moo xam lu mu ci bëgg Yàlla defal ko ko.
Merci beaucoup.
Man Nogay laa tudd.
Nogay. Lan nga ci Yamlixa?
Jarbaatam laa.
Jarbaa mi ngi lay fiire wala fiire la ko?
Mu ngi fiire bu baax.
Fiire bu metti.
Waaw.
Lan nga koy wax en tant que tonton, en tant que frère, en tant que xarit, ah, daf mel moom sa gaañ la, ndax bi may waxee rek da nga reetaan. Lan nga koy conseiller en tant que tonton ci milieu showbiz bi?
Di ko wax mu gën a jàpp rek, te tamit yoon bi dina metti lool, te comme ko amul jaar-jaar rek moom mënoo dem fenn. Yàlla baax na, na baax incha Allah.
Fii, ah, borom boutique bi, ah, xool ba xam Yamlixa leb na ko fayu ko, ah, wala këf na gazam daw, wala sàcc na këriñ, ah, ndax booy, ah, yow lan nga mën a wax ci ki nga xamante ne mooy Yamlixa, mu nekk sa gaañ, ngeen jàkkaarloo, ah, muy sa client, lan nga ko mën a wax ci milieu showbiz?
Non, alhamdulilah rabbil alamin. Yamlixa kay li muy def, man kay depuis laa ñëw fi maa ngi koy kontaan ci baax a baax. Tamit man kay suñu diggante fi musuma lépp, musuma def dara suñu diggante fi. Billaay dama ko kontaan ci liggéey bi. Man loolu laa ci am ci Yamlixa quoi.
Macha Allah. En tant que frère, ah, nga gis mu raboon benn rab saaga ci ndey, ñii naan saaga ne, ñii naan saaga, lan nga ci wax? Mu dolli wala mu wàññi?
Non, xam naa sombi li ñuy wax gars yi ñu bari dañuy wax moom saaga naan saagul quoi. Loolu boo ko jëlee sa xel bi saaga na bu doon saaga, boo ko jëlul sa xel bi saag du saag du saag quoi. Waaw, man loolu laa gis ci liggéey bi quoi.
Ni gis nañ, ah, dégg nañ ay mbokkam nañ ko seedeel, vraiment mu doon lu rafet, ah, ma bëggoon Yamli rek mu daal di tëj, ah, tàggatoo ak askan wi, ah, nuyu askan wi.
Am na ñoo xam ne moom aw ma seen fay laay wax quoi, lu ci mel ne RSD gang, waa staff bi quoi, bëgguma di wax, amaana du ma juum sax, mais dama dul matal. Ak sama ñaari grand yi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw, sonn si man trop, muy Ahmed Niass ak Ibou Layen, mooy manager principal bi quoi. Moom tamit gars yi sonn nañ si man trop, maa ngi leen di remercier lu bëri bëri. Di santaat sama yaay, di santaat sama yaay, di santaat sama yaay, di ñaan Yàlla yokk fanam ba mu fekkee sama njëriñ quoi, ma teral ko.
Amin amin, incha Allah. Pour man sax buy teral yaayam danaan damay takk jabar suba wala gannaaw suba. Yamlixa amul jabar, loolu sax laaj moo ko, dama ko bàyyi, ah, ndax dama ko yër, damay bañ gelam yi am coow, ah.
Man gelam yi mel ne dama am ay gel.
Non, gelam yi laa wax, man xam naa ne am nga 5 gel wala 6 gel. Bàyyi ma tëj Yamli nuyoog askan wi, ah, tàggu yéen ñëpp rek, gërëm samay mbokk, samay xarit, ah, ñi ma bàyyi ca kër ga, sama yaay ñëpp, gërëm ki ma jox pil bi, ah, Mati Bombe, sama cousine daf ne ma solal ba dagg, ah. Solal ba heure bu la neex dem def sa émission ak Yamlixa, bu la saaga nday rek nga fay simi yére bi xotti ko. Maa ngi leen jox dig daje. Maa ngi jox dig daje, ah, beneen jour, ah, beneen heure ak keneen rek, waaw.